Di nuyu sama mbokk leaderu Yewwi Askan Wi, bokk ci nag du tee ma di leen santate rek. Président Khalifa, ñëw nga, waaye bi ngay dugg la am kuy génn. Waaw, ndax da ngay ñëw pour déglu askan wi, ndax askan wi daf laa won wanati la. Kii dem nanguwul a déglu askan wi. Ousmane Sonko, jamono yi nga xamee ni ñu ngi koy teg lii ñu ko teg, parce que nag dina wuy ji, moo demandé wuy ji, d'accord na ci, respecté na institution wu réewam, waaye nag nañu seet fu mu jógee, dañ ko ko teg. Ñenn ñi ni ko muñal, nattu la. Biñ ko koy laataan teg nag, ñun séntu nañ lu nekk. Dañ doon wax ne Ousmane Sonko wasin na rek lañ ko deseel, ndax attaqué nañ ko siège am, attaqué nañ cortège am ay yooni yoon. Lii xew ci ki du bees ci moom. Fu mu tourné ñu kar ko. Attaqué nañ ko assemblée, day jékki-jékki rek ñu song ko. Dama mujj dem ba assemblée ni ko bu dee am naa ci yow benn cër, bul ñëwati Assemblée nationale. Ci député boo xam ni da nga demal sa bopp ñëw 2017 dugg ci Assemblée nationale, lu ne ñu won ko ko, lu ne mu gis ko. Ñu yeewu un beau matin, benn journal la ko yëgal ni ko accusé nañ la nangam. Ñu nangu ko nag, muy dogal boo xam ne dañ ko nangu. Te booba Yewwi amagul, booba benn groupe amagul. Waaye Sénégal gii Yàlla daf fee def ay nit yu juste. Man de personnellement, te na ngeen ma baal parce que mësuma nekk ci Yewwi Askan Wi wax moi, parce que le moi est haïssable. Waaye tey damay obligé bu may def jeunesse bi wax ko, ndax bi may constitué wu kenn santuma ko. Waaye bi ma ko koy wax dama dëj sama doom bu góor ni ko kii toog de, lu ma ko yéene Yàlla na ngeen ko bokk, te suñ ko tegoon lii tey du ma xam fan laa koy waxe. Man miy défendre jigéen, man mi nekk à la base de la loi sur la criminalisation du voile, man ma bokk ci ay instances au niveau international yuy lutter contre les violences faites aux femmes, tey man mii may xalaat sama doom bu góor, parce que ñu ngi ñuy indil le revers de la médaille, ñu ngi ñuy indil loi boo xam ne dañ cee sonn, ñu ngi ñuy indil loi boo xam ne bañ koy concevoir, dañ ko concevoir dans un esprit de justice et d'équité. Ñu daal di dem, luñ ñu wonul amul. Ci biir loolu nga xam ni dama defoon ni avocat ñii di ma tooñi avocat, dama defoon ni avocat Assemblée nationale la rek, parce que règlement intérieur assemblée moo wax loolu ni ku ñuy yëkkati sa immunité parlementaire, sa collègue moo lay défendre. Ma défendre ko, mu nekk défense boo xam ni gêné na ñu bëri. Ci laa xam nu intimidation mel, ndax man dama defoon ni kenn du ma intimider. Ci laa xam luy corruption ci Sénégal, ci laa xam luy esprit de sacrifice, ci laay xam luy abnégation, ci laay xam nag luy muñ ay milliards, ndax mënoon naa ko ci am te yéen joxu leen ma dara. Kon loolu dafa am foo xam ni fa la nit ña jëm, te fa nit ña jëm fa la askan wi jëm. Ñu toog nekk di traîner Ousmane Sonko dans la boue, parce que bu yàgg lañu démontrer complot bi. Bi ma ko jëkkee wax complot bi, maa ngi ko waxee grand jury, maa ngi ko wax devant Babacar Fall, démontrer ko complot bi ak message bi nga xam ne moo leeral complot bi, parce que xam nañ ko. Waaye li nga xam ne téye nañ ko nag muy complot bi, foofu laa ko démontrer, Sénégal yëpp d'accord ci. De haut magistrat daal dee ni ñun mësuñu gis ku dul pratiquer droit génne droit ni nga ko génne. Booba lañ defoon ni dina jeex. Askan wi ni ko bu jeexul ñu jeexal ko. Affaire bi waroon na jeex depuis le 13 mars 2021. Le 11 mars ci guddi, sëñ Mountakha Bachir yónni doomam sëñ Bassirou Porokhane. Cheikh, waa M2D seen xol tàng na, ndax nee na ñun ñoo wañ seen loxo keroog le 12 pour ni leen la manifestation bi waroon a jeexal li lépp le 13, ñun ñoo wañ seen loxo. Pourtant nag ma leen di yëgal ni leen su amaatoon tey mu amaat, ndax ku nekk da nga am gëm-gëm. Te kooku noonu ca Touba bu yónnee ndaw ka mu yónnee daal dee ni ko lii lañu bëgg ñu def ko, nañu arrêté manifestation yi, dañ koy def ba pare bàyyi Yàlla ak suñu bopp, parce que foofu la ñu toll. Ndax bam ñu teree ñun bàyyi nañu, bañ ko waxee 14 nit yi ca gaañu, Bàyyi nañu. Mu ne bind leen jox ñu. Ba ñuy bind, ba ñu ñëwee ba ci neuvième point bi, tudd nañ ci Khalifa Sall mii, parce que dañ ñu ko lii raam ci ñag bi la jëm, te kii dafa bëgg a freiner ay nit ñoo xam ne dañoo am ambition. Loolu lay bañ, loolu lay xof, daf koy xof. Moom Macky Sall day xof ambition, bëgg koo dégg. Te démocratie lañ nekk. Am mouvement ba nga xam ne du juddu na, muy Mouvement pour la défense de la démocratie. Loolu rek doyoon na message pour moom mu mën ko décrypter. Askan wi ni ko li nga wax ci Ousmane Sonko yëpp tere ne ko dans la bu dégguñu ko. Négal ba mu taxaw Ziguinchor, mu dem Ziguinchor, ñu jox ko ko, joxaale ko nag ci turu coalition bi mu nekk, beaucoup de villes, beaucoup de grandes villes, dont la capitale muy la ville de Dakar. Qui dit mieux? Ñu dem élection législative. Actuellement ñu créer une situation inédite, non seulement au niveau de l'Assemblée, mais au niveau de la tradition parlementaire. Bi ñuy demander nañ dugal article 60 ci constitution, c'est que majorité moo daan ñëw jël député opposition bi, mais tey opposition nekk assemblée di lëmbe di jël député majorité ba. Xanaa neex na, doyatuñu doyet doy loolu doyatul. Sénégalais yi ci seen bopp ni dafa am lu fi daan am, dootuñu ko am. Man xam nga ku may gërëm? Man askanu Sénégal ay gërëm, askanu Sénégal ak ku leen déglu nag. Ndax la ma waxoon nit ka rek, dama dem banlieue ci benn xew, ñu ne ma: "Ana say garde corps?" Man leen maa ngi ak askan wi. Ku nekk ak askan wi doo soxla garde corps, ku nekk ak askan wi doo soxla sécurité boo xam ne day gaañ kenn. Askan woowu nag tey ñoom la ñuy njukkal, wax leen ni ñu ngi dégg ndigal ba tey, ndax ba ñu sëriñ bi nee bàyyil keroog le 13 mars 2021, amoon nañ possibilité lépp jeex, waaye ba mu ñu nee bàyyil, dañoo bàyyi. Ñu wax askan woowu ni leen ñu ngi ànd ak yéen ci seeni jafe-jafe, parce que dañ leen a diggoon ni leen dinañ wàññi njëg yi, te kenn mënu koo wàññi. Comme kenn mënu la am leneen lu mu leen lay, ñu jël Ousmane Sonko teg fa. Ñu wax askan bi ni leen ñu ngi jël seen alal di ko defee naka sudul noonu. Ku nekk xam nañ ni ministre bi ni moom moo jënd ay arme, waru la jënd arme, ndax armée bi nag ñu am fulla lañu. Armée dafa organiser. Te nag yenn yi ñaari yëfa ma jaaxal ci mbir moom. Benn, dañu banaliser milliard. Léegi milliard daal dootul dara ba ñuy jël ay 45 milliards di ko jiiñante. Leneen li ci des mooy yëpp sunu armée bii, sunu armée bu organisé bii, sunu armée bii nga xam ne dañu am des inspecteurs techniques yoo xam ne xam nañ fu arme dugg. Suñu armée bii nga xam ne fexe nañ ba armée sosoo ba nëgëni, arme bu nekk ñu immatriculé ko. Ku corps paramilitaire bu bëgg arme, armée bi moo la koy jox. Ñu bàyyi fa loolu yëpp di indi ay waxi politique naan lii lii la dugg ak laa la dugg. Waxuñu ci ali kalaj ji, xanaa ñëw naan affaire audition Ousmane Sonko. Dañuy findu nag, te Yewwi Askan Wi mooy findu, parce que waxatuñoo ak Ousmane Sonko citoyen ba nga xam ne moo ñëw former parti, waxatuñoo ak Ousmane Sonko leaderu Pastef, waxatuñoo ak Ousmane Sonko honorable député, parce que immunité parlementaire boobu ñu nangu te mujjul mujj fenn, askan wi moo ko joxoon Ousmane Sonko. Ba nga xamee ne nangu nañ ko ci tooñ askan wi, ñu joxaat ko lu gën. Mais léegi dañuy wax ak Ousmane Sonko leaderu Yewwi Askan Wi. Fi may jeexale nag mooy ñun ay gor lañu. Ba ñu waree dem élection, dañ ko ni ñëwal, yaay jiite sunu liste. Ñoo ko sant, parce que daf ni woon du ma cumuler. Ñu ni ko ñëwal quand même jiite sunu liste. Mu ñëw, ragal tiit ga nekk ca liste ba la Ousmane Sonko jiite moo tax baax na ci ñun. Moo jiite campagne bi, ñu am résultat yi ñu am ak suñu liste bee. Kon suñu toogee ba tey ñu ñëw naan dañuy faagaagal Ousmane Sonko, dañuy considérer ni ñun Yewwi Askan Wi dañ ñu yàpp, parce que nag ñun ñoo ko def suñu champion, ñun ñoo ko def mu jiitu, ñun ñoo ko def ni dañuy ànd ànd nawle. Mais ci biir ànd nawle bi dañoo d'accord ni conférence des présidents Khalifa Sall moo koy jiite. Mu nekk président, xaw na sax moom ci boppam yëg ni mooy président ba ma ko naan dañ lay traduire haute cour de justice ak yooyu yëpp, parce que dañ ko def comme ñun suñu président de la république. Boobu cër lañ ko jox itam, muy convoqué di santaane di tere ñuy bàyyi. Loolu mooy ànd gor. Générosité du xaalis. Da ngay am générosité ci daraja, da ngay am daraja ba pare, parce que fii ay leader de parti rek ñoo fi nekk. Ousmane Sonko noonu lañ ko defee suñu champion. Bu ñuy dem di wuti les suffrages des Sénégalais, ni ko jiitul.
Bu ñuy dem fenn ni ko jiitul yéen sax, bu ñuy ñëw ci yéen ni ko jógeel Ziguinchor ñëw jiite conférence de presse bi. Lii bëgg ko woon, wax nañ ko, waaye dañ koy def parce que ñun ay gor lañu te duñu gën a gore. Kon nag nañu wax président Macky Sall ni ko na delloo boppam. Waxuñu ko sax nañu xool ñun, mais na delloo boppam, na xool askan wi. Nit boo jiitee réew, Yàlla may la nga jiite réew, li ngay njukkale Yàlla, njukkale ko nit ñi la jiital, mooy seet seen bëgg-bëgg nga topp ko. Loolu la président yëpp di def. Président Lula ngi nii dellu si parce que dafa bëgg réewam ba réewam bëgg ko. Nit da ngay bëgg sa réew, boo demee yi da ngay dellu si waat, parce que y a pas mille chemins. Nit ñi ñoo am jooju fulla, ku leen bëgg ñu bëgg. Boo amee sa njaboot, boo ko bëggee, njaboot gi dañ lay bëgg, yàkkamte la. Boo demee ñu namm la, boo demee ñu jaarale la waat ci beneen buntu dellu si la. Xanaa moom bëggul loolu? Na déglu askanam, parce que askan wi nag joxuñu ko un message codé de, un message bien décodé lañ ko jox. Ci loolu la ñu nekk, ci loolu la ñu nekk ak askan wi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di wax justice bi ni leen on n'a rien contre ñoom. Sunu justice la. Réew mu amul justice, économie ba du baax, kenn du ñëw investir, kenn du def dara. Nañu respecté suñu justice, teg ko ci yoon, jaarale ko ci yoon, jàmm ni ñooyu, te ñu seet nag lan mooy historique bi ba mu yegg si fii. Jërë ngeen jëf.